Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ay waay, kan moo may xettali ci guddi gi ma nekk asamaan te wa set? Gisatuma yaay, gisatuma baay, samay mbokk yëpp du mooyu nañ ma, te fuñ ma gis jéem ma sàqal pexe, ndax dañ ni sax man dama ay gaaf.
Ay gaaf, ay gaaf. Bi nga xamante ni nag Ñoxor dof bi daal dinay wax wax ju yéeme jooju ci biir mbooloo mi, ba ñépp nag ñi ko doon xas ak a diŋat tàmbali nag di am kersa, ndax dof bi wax na ci làmmiñam ni moom moo doon bëgg liggéey Ñoxor, dem fa di xëpp ay saafara ba daal di fay gis jinne ju doy waar a doy waar. Affaire bi nag yéem leen lool te jaaxal leen, ba tax na nag jotaay bi kenn waxul kenn ne jotaay bi tas na, waaye nit ñi ñoo jugal seen bopp, ku ca nekk jubali sa kër. Ñu bare bare nag dar seen gémmiñ. Affaire bi nag jaaxal leen lool, ndax gaay yi niñ ci ànde woon ak i xat-xat. Waaye nag tey lépp daa dinay leer, ndax bépp tuuma boo xamante ni jëloon nañ ko jëmale ko ci Ñoxor, lépp daa dinay teggeeku féete boor. Waaye nag liñ doon xalaat ak liñ doon ngulumtu ci suuf daara nekku ci, ba tax na nag Ñoxor lépp leer na ci noppi nit ñi, waaye moom mbir mi jaaxalu ko benn yoon, ndax mosu cee tiit te mosu cee ragal dara, ndax xam na ni nag lépp loo xamante ni ñu ngi koy gàll ci loosam ay pexe la rek yu ñuy nas, te xam na ne nag pexe yooyu mënta jàll ci moom, ndax liñ koy tuumaal dara taqewul ci moom. Ñoxor nag njaatigeem bi daal di bég lool, ndax li nga xamante ni leer na, te mbir mi nag naqari woon ko lool, ndax ni ko nit ñi jëlee dënn ba àgg ci nag dem di agressé Ñoxor ba gaañ ko gaañi méttee métti. Waaye nag ci la taxawee nag ni képp koo xamante ni def nga ko lu metti, war ngaa taxaw jégalu ko, ndax lii nga xamante ni moom lañ ko tuumaaloon te du dëgg, tax na ñu song ko ba mu amee ci ay gaañ-gaañ, te ña ko def nag war nañoo taxaw daal di koy baalu àq, ndax dañ koo tooñ ñaari yoon, ndax baatal nañ ko te jéem nañ koo duma ba def ko loo xamante ni metti na lool. Njaatige bi nag ci la leen xamal ni leen boobule mbir lu ko metti lool la, te nag bu sañoon yooyu xeetu mbir dootul amati ci dëkk bi, ndax yooyu daal baaxul ci dëkk. Mbooloo ma nag noonu la tasee, ku nekk nag jubali sa kër ngir nag ñu daal di nekk ci yeneeni mbir, ndax boobule jamono nag lépp luñ soxla woon mu leer ci boobule mbir leer na, ba tax na nag dëgmal nañ leneen, ku ci nekk nag jëm ci sa yitte. Waaye Ñoxor nag moom boobu heure liggéeyam weesu na, ci la jubali bërëbu dallukaayam ngir fas yéene daal di dem dallu ji. Ñoxor nag ci boobule jamono ci lay dox ba ci yàgg mu tasante xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la doon bàyyi xel saa yuy def ay activité am. Ci la taseeg moom nag mu rooti bay ñëw. Ñoxor nag di ko tooñ ni ko: "Xanaa sa liggéey bi amul wàcc?" Xale bu jigéen bi nag daal di ree, waaye tontuwu ko. Ñoxor nag ni ko: "Kaay ma jàppale la nga daal di dem rooti." Xale bu jigéen bi ni ko: "Jéggal naa la ko, ndax xam naa ne yow mii boo yenoo ndox gi nga ko tuur te fa nga jëm doo fa àgg, ndax nii ngay doxee moom àttanoo dara." Ñoxor nag daal di ree ni ko: "Dama laa bëggoon jàppale rek, sama yéene laa la doon wax, waaye amul problème." Ñoxor nag ci la rombanteeg moom, daal di wëyal yoonam ngir daal di dem dallu ci. Si boobu la jamono nag ñi nga xamante ni ñooy mbokki bàyyi Ñoxor yi, ñoom seeni pexe yiñ nasoon defar nañ ko bam jekk lool. Waaye ci jamono ji ñu tollu, ana kan moo war a taxaw matale mission boobu ba ñu am liñ bëgg? Loolu moo leen jaaxal, ndax jot nañoo làmb ku dëkk ca dëkk ba, waaye nag da cee jële dof, te xam nañ ne bu mbir moomu siiwee, kenn ko dëkk ci boobule dëkk dootul sañ a jël boobule mbir daal di koy wëyal mu doon kombaawam.
Waaye nag xam nañ ni faaw ñu tànte beneen pexe bu wuuteeg boobu ñu njëkkoon a tànte, ndax xam nañ ni nag buñ jaaraatee ci waa dëkk ba, seeni pexe mën naa bañ a antu. Ci noonu nag lañ toog di xalaat, waaye nag mbir mi jaaxal leen lool. Ci lañu gis benn waay boo xamante ni amutoon liggéey, li muy taxawaalu ci mbedd yi daa bari lool. Ci lañ ko woowee nag, waxtaan ak moom, proposé ko boobule mbir, ni ko ngir mu daldi dem ci boobule dëkk di fa ut utlu liggéey ba daldi fay xaw a diire tuuti, daldi nag mën a teg pexe yi nga xamante ni moom lañ ko sant, ndax jàpp nañ ne nag pexe boobu moo nekk pexe bi gën. Waa ji nag ci la d'accord ak ñoom, waaye nag daf leen a tegal ay condition. Condition yi nag mooy dañ koy fay weer wu jot, ndax day fas yéene dem ci boobu la dëkk, toog fa diir bu yàgg a yàgg, mën na doon ay weer yu baree bari ba at sax, ndax pexe yooyu nag faaw ñu togg ko bam ñor xomm, te dafay lay temps bu baree bari. Waaye nag lépp loo xamante ni joxoñ na ko ci am-am, gaa yi nag nangu nañ ko, sikki sàkkawuñu te insisté wuñ ci lenn, waaye lépp lu mu wax rek ñu daal di ciy d'accord ak moom, ndax yàkkamte nañ nag seen yooyu la pexe daal di antu. Su ko defee nag ñu daal di am ndam ci boobule xale di Ñoxor, su ko defee nag seen dundu naat te daal di neex. Waaye nag waa ji am lu ko jaaxal lool, ni leen: yéen, xale boobu nekk foo xamante ni sori na lu tolloog dëkk ak dëkk te nekkul ci dëkk yi yépp, lan ngeen war a séq ak moom ba bëgg koo tegal ay pexe? Ci lañ ko xamalee nag ni ko loolu sa yoon nekku ci, boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga daal di koy bàyyi. Waa ji nag gis ne xaalis bi bari na lool, ci la d'accordee nag tey waajal yoonam ngir dem ci boobule dëkk daal di fay installé wu. Ci boobu la jamono nag Ñoxor a ngay woy di liggéey ci boobu la liggéey te di ko def nag comme nam waree. Njaatigeem nag xolom di gën di sedd ci Ñoxor, ndax gis na ni nag Ñoxor boobu la liggéey ma ngi koy toppatoo ca nam waree, te lépp lu mu bëgg daal Ñoxor ma ngi koy def te boolewu ci benn détail, te wane na ci nag jàmbaare goo xamante ni daal xolom daal di na ciy sedd lool. Njaatigeem bi nag ci la daal di koy ñeewante lool, waaye nag njaatige bi am lu ko jaaxal lool, ndax Ñoxor boobu ba léegi déggu ko benn yoon mu ne day dellu ci ay mbokkam wala sax dafay dem seeti ay mbokkam. Affaire bi nag jaaxal ko lool ak li nga xamante ni moom la ko ay mbokkam daal di wax. Ci la wooloo Ñoxor nag ba mu ñëw, ci la ko laajee nag ni ko: depuis bi nga fi nekkee ba léegi waxtaan ak woo ak man ba tudd say mbokk wala sax nga tudd say wayjur, waaye nag ba nga fi nekkee ba léegi daal gis naa ni sax fas yéene woo dem seeti leen wala sax nga am benn nouvelle ci ñoom, waaye daal maa ngi la gis nga nekk fi rek daal di continuer. Ñoxor nag ci la sëgg ba ci yàgg nag mu siggi nag mel ni ku jommi. Njaatige bi nag yaakaar ni kii dafa am lu ko jot wala dara. Ñoxor nag ni ko: samay mbokk de yaakaar naa ni dogoo nañ ak man, kon ñooñu moom mënatuma wax ci seeni mbir, waaye nag dama lay wax ci samay wayjur ak ci sama maam bi nga xamante ni moo ma yar. Njaatige bi nag Ñoxor xamal ko ni ko: man dama juddu fekk sama yaay gaañu, te dañ ne ma bis bi ma juddoo ci la sama yaay ñàkk bakkanam. Njaatige bi nag daal di ko yërëm. Njaatige bi nag mbir mi jaaxal ko lool. Ñoxor nag xamal ko ni ko: bi ma demee ba am 5 at ci la sama baay daal di ñàkk bakkanam. Rek njaatige bi nag affaire bi nag gën koo jaaxal, waaye nag yërmande gi mu ko yërëmoon daa di gën a jéggi dayoo. Mu ni ko nag: bi ma demee ba am 10 at ba sama maam doon wàcc ngir yóbbu ma daara, ci laa xëy di ko yee, ndax boobu moom waroon a yóbbu te waxtaan noon na ak man ba pare, waaye bi mu tëddee ba ma jàpp ni kii daa biddanti, ci laa ñëw di ko yee, waaye ci laa fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Njaatige bi nag mbir mi gën a yéeme ci moom, mu daal di xool Ñoxor ba ci yàgg rek moom njaatige bi ay rangooñam commencé di sotteeku. Ñoxor nag daal di koy wax: dalal, sigam man mii di ko nettali maa ko mën a dékku, yow war ngaa mën a am dal tuuti ba gën maa mën a dégg. Ñoxor nag ni ko: loolu nag moo waral sama tumuraanke.
Ndax samay mbokk bàyyi si liñ ma yóbbu woon daara, bàyyi ma fa lu tolloog 8 at, ba fekk wàcce naa kaamil bu yàgg, ba commencé nag di jàng xam-xam, ba ci laa demee nag ba mënal sama bopp lépp, ba daal di yewi ko ci daara jooju ngir dellu ci samay mbokk. Waaye bis boobu daal dama ciy jële mbetteel bu rëy, ndax guddi googu daal ci lañ ma jógal fàq ay yat, duma ma duma yu méttee métti, ba ci laa jaare nag jóge foofu ñëw ci dëkk bi ngir daal di fiy woyal sama dundu. Njaatige bi nag mbir mi yéem ko lool. Mu ne ko: "Yow, ana lan ko joteeg say mbokk bañ war laa yéene lu metti loolu?" Mu ne ko: "Man daal xam naa ni sama baay dafee bàyyi woon alal gu baree bari, bàyyi na fi suuf su baree bari ak tool yu baree bari yu yaatu lool ak jur goo xamante ni daal kenn mën koo nat. Te sama maam laata am yi wàcc liggéey nee woon na ni ma lépp luy alal te waa famille bi du ko dundee, man mii may boroom. Waaye nag ma màgg rek lañuy xaar ngir ñu mën koo teg sama loxo. Waaye daal biñ gisee ni màgg naa, ci lañ jéem nag ngir faagaagal ma, te jàpp naa ne nag alal googu rek moo ko lal. Moo tax daal man ma jéem leen a bàyyee boobale alal te jéem a dund sama beneen dund, segam sama jàmm nag ci loolu la nekk." Njaatige bi nag ci la daal di jommi lool, daal di yëngal boppam nag. Ci la xamee ni nag ay mbokki bàyyi Ñoxor lii moo waraloon seeni tànk, ba tax na nag ñu daal di koy bëgg a jaxaseeg moom, ndax ñoo waral yenn pexe yu baree bari yi ñuy teg ci ndoddam. Ci lay soog a xam nag lan moo waral ñu daal di soxor ci bile xale. Ci la xamalee Ñoxor nag ni ko: "Lii nga wax nii moo tax ma xam lu baree bari, ndax say mbokk bàyyi ñëwoon nañ ci bile dëkk ba waxtaan ak man." Ñoxor ni ko: "Samay mbokk bàyyi nan lañ xamee ne maa ngi fii bañ fii ñëw?" Njaatige bi nag ni ko: "Ñëw nañ fi de, ñëw nañ fi ba waxtaan ak man, waaye nag liñ ma wax ak li ma gis ci yow du benn. Moo tax nanguwuma yooyu xeetu kàddu yuñ doon wax, waaye daal amul lenn luñ bàyyi. Wax nañ fi ay kàddu yu ñaaw a ñaaw, waaye xam naa ne nag seen xel dong moo toll foofu." Ñoxor nag mbir mi jaaxal ko lool, mu daal di yéemu. Ci la nee nag: "Kon gaa yi bàyyiwuñ ma, ñu ngi toppaat sama ginnaaw di jéem ay pexe." Njaatige bi ni ko: "Yu bari sax ak pexe yu bona bon, waaye nag yow nekkal ci la nga nekkoon, gën a nekk jàmbaar te gën a yokk say jaamu Yàlla te gën a fonk sa liggéey, te xam ne nag sa maam bi nga xamante ni moo wàcc liggéey, lépp lu mu waroon a def ci yow, man dinaa ko def ci yow, ndax ni ma lay gisee nii, man dama la jàppee comme sët yi nga xamante ni moom laa yor ci sama kër gi, ndax loolu laa yëg. Dafa mel ne man ak yow ñoo bokk deret bi daw ci sunu yaram, ndax ba ma la gisee ba léegi dafa am ñeewante bu ma am ci yow, te bu ma toogee gisuma la sax dina am loo xamante ni ma ngi koy yëg. Boo toogee lekkoo ginaa ko yëg sama yaram. Bépp xeetu coono booy dund daal mel na ni daal ci sama yaram bi lay aw. Moo tax daal ma gën laa jàpp te fonk la, te nga xam ne nag man may sa maam, bul jooyati dara ci àddina, te lépp loo soxla wax ma ko, te lépp lu ma mën ci jàppale la dinaa ko def ba nga xam ne jàppale naa la." Ñoxor nag ci la daal di jommi lool, mbir mi nag daal di koy jaaxal, waaye nag mu xam ne nag jinne ji waxoon na ko lu ni mel. Mu xam ne nag la ko jinne ji waxoon mu ngi koy tàmbalee gis, te mu xam ne nag àddinaam gina ci dund coono yu baree bari. Moo tax nag mu fas yéenee na gën a takku te gën a waajal li nekk ci kanamam, te xam ne nag am na yu baree bari yu koy xaar. Segam nag ay mbokkam bàyyi wuñ ko benn yoon, ñu ngi toppaat ci ginnaawam di jéem ay pexe. Mu jàpp ne nag pexe buñ lal bu esegee ginañ lalaat beneen pexe. Ñoxor nag xam ni am na combat bu rëy a rëy rëy bu mu war a bëreer, te ñi nga xamante ni ñoom lay bëreer du leen gis mukk, waaye nag day léewtoog ñoom ci air bi ba keroog ndam di ñëw, mu mën a am ndam ci seen kaw, wala nag gaa yi faqastal ko, mu daldi ñàkk ndamam ba fàww. Ci noonu nag la daldi jógee nag jàpp yoonam te gën a dëggal boppam nag. Mu xam ne nag faaw mu wane jàmbaarte ci boobu la dëkk, ndax lu ko mooy ay mbokk baayam ginañ gën a xam ba waa dëkk bi bañ yàqoo ak moom. Segam ñoom ñëw nañ ba foofu jëm koo jaxasee ak njàttigeem boobu, kon duñ masa bàyyi, dese nañ ay yeneeni pexe yu ñu war a teg. Ñoxor nag ci noonu la woyale yoonam te tàmbali nag di dékkoo yi war a ñëw te dal ci kawam.
Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobale jamono nag Ñoxor dafa daadi egg këram nag ba daadi dallu. Ci la jékki-jékki nag jinne ji daal di koy gane si comme nam daan def. Ñoxor nag daal di jommi lool, xamal jinne ji nag ni ko: man de dama yaakaaroon ni man ak nii ma tollu ay pexe kenn duma ko tegal, surtout nga doon koo xamante ni man nga ma jur wala sax ma daal di lay mat sët. Jinne ji nag ci la ko déglu ba ci yàgg ni ko:
Est-ce que yaakaar nga ni saay-saay xeeb na kenn? Saay-saay xeebul kenn. Képp ko dara na saxal ay pexeem dina jëflanteeg ak yow. Te yow jàppal ne ñi ngay déranger, même bu fekkee ni dañ laa mage at yu bare bare, la nga leen dara xañ bis boo taxawee ci seen kanam ëpp na say at te ëpp na sa jëmm ji. Te nekkul ne nag sa jëmm ji lañuy xeexal, waaye alal gi nga xamante ni moom lañ dara ñàkk moo waral seen xeex gu metti gi. Ndax bu alal googu nekkutoon say loxo, yow ak ngelaw gi romb yéena yem ci ñoom. Li nga xamante ni yaa ko moom te man leen a jariñ ba jariñ seeni sët, loolu nag lañuy bañ mu denc seen loxo. Moo tax nag mu jaral leen lu nekk te bañuñu ci dara, te bañuñu ci ba jël sa bakkan. Ndax seen yoon ku leen ko ndara xañ dinañ ko jëflante ak yow ba nga xam ni jëflante nañ ko ak yow.
Ñoxor nag daal di tiit ndax bakken googu mu dégg jaaxal na ko. Ci la laajee jinne ji nag ni ko: lan moo ndara tax bañ jël sama bakken? Xanaa du suuf soosu ñu téye te ma bàyyi ko ak ñoom moo ndara tax ñu ndara jël sama bakken? Xanaa loolu nekkul ci seeni loxo? Loolu kay nekkatul sama loxo. Kon lan moo war a tax ñu toppaat sama ginnaaw? Jinne ji nag ci la ko xamalee ni ko:
Boobale alal de mu ngi ci seeni loxo, ña ngi cay def lu ñu bëgg, te ñu ngi ciy yor seeni njaboot, di ci takk ay soxna, di ci def lépp luñ bëgg a def, waaye alal gi du seen moomeel. Yow mi yaa moom lépp, moomuñu ci dara, te lépp luñ mën a def ci ay pexe dinañ ko def. Te nag duñ mës a bàyyi feek tàkkalikoo wuñ ak yow. Duñ mës a bàyyi nga ñëw fa ak nga ñàkk faa ñëw ñoo yam ci yow, nga jege leen ak nga ñàkk leen a jege ñoo ci yam. Ndax jàpp nañ ni saa su ne mën ngaa ñëw, te bu boobaa nag alal gi dañ koy daal di ñàkk. Moo tax lépp luñ mën nag ci def dinañ ko def, te duñ mës a bàyyi. Seeni pexe moom dañ koy gën di continuer di ko def, te nag duñ mës a bàyyi. Faaw ñuy continuer rek, ndax jàpp nañ ni buñ teggee seen loxo kon ñàkk nañ li gën a foor ci seen dundu.
Joxar nag ni jinne ji: àddina moom metti na de. Nit ki soxla na sa alal, daldi koy jël nga bàyyi ko ak moom, waaye faaw mu tegaat ci leneen ak leneen. Jinne ji nag xamal ko ni ko:
Lépp loo dund tey, suba mën ngaa dund leneen lu ko gën a metti. Te sa yoon am na yu méttee métti yu ci am, te waxoon naa la ko, te am na lu bare bari loo gisagul. Yow jàppal ne daal àddina gi ci jàkkoonteeg ay coono, waaye lépp nag Yàlla mën na koo raxas bam set wecc, defal la lu ko dàq fuuf. Waaye nag bul mësa wane yaafus, te continuer ca la ma la waxoon. Bul gis nit rek daal di koy wóolu, ak loo bëgg-bëgg nit bul tax nga jël sa confiance yëpp daal di ko koy jox. Yow daal woyal ab sa dund te xam ne nag bu yoon jeexul waaxisul du jeex.
Jinne ji nag ci noonu la tàggoo ak Ñoxor. Ñoxor nag daldi jommi lool te daldi yéemu lool.
Ndax lii ko jinne ji wax ub na boppam, te mu xam ne nag jinne ji lépp lum ko wax lu wér la, ndax da ciy teg bëtam. Ñoxor nag daldi toog jàpp boppam tey waajal beneen yoon ci dundam. Ci boobu la jamono nag Ñoxor nekk ci bile néeg di xalaat li nga xamante ni moom la waxtaane woon ak jinne ji. Ci la jékki-jékki rek dégg kuy fekk buntu néeg bi te naan ko: "Ñoxor, génnal fii ma jël sa bakken."
Ñoxor, yow rek lay xaar. Bu dee góor nga, génnal ma jëflante ko yow. Booy génn ma daal di jël sa bakkan.
Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ay waay, kan moo may xettali ci guddi gi ma nekk asamaan te wa set? Gisatuma yaay, gisatuma baay. Samay mbokk yëpp du mooyu nañ ma, te fuñ ma gis jéem ma sàqal pexe, ndax dañ ni sax man dama ay gaaf.
Ay gaaf, ay gaaf. Bi nga xamante ni nag Ñoxor daa dinay dégg waa ji di wax kàddu yu metti yooyu jëmale ko ci moom, ngir nag mu daal di génn ngir mu mën koo jëflanteeg moom. Ñoxor nag ci la ni tekk, waa ji nag di gën di aalu tey yokk ay kàddoom ngir Ñoxor nag mën a génn jàmbarloog moom. Ñoxor nag ci la toog ba ci yàgg mënatu ko muñ, ci la teg tànkam ci buntu néeg bi rekk, mbooloo daal di koy wër, tàmbali nag attaqué ko histoire bu mag a mag a mag. Ci lañ ko jàpp, dóor kaa dóor a dóor ba daal di koy yeewu. Bi nga xamante nii nag dóor nañ ko ba daal di koy yeew nag, Ñoxor ci la jékki-jékki rek ni bërët, gis ne nag loolu ñu ko def yëpp ci ay gént la ko gisee. Mu xam ne nag da doon gént, lépp luñ ko defoon ci wàllu metit ci gént la nekkoon. Ñoxor nag daal di jommi lool te yéemu, te xam ne nag ci ay gént rek la daal di nekkoon. Ñoxor nag ci noonu la daal di wéyalee dalloom ba asamaan daal di set. Ci la xëy nag daal di dëgmal liggéeyam comme na nga xamante ni moom la ko daan defee. Ñoxor nag ci noonu la wéyale yoonam nag. Ñoxor nag noonu la wéyale yoonam, continué liggéeyam comme nam ko daan def. Ñoxor nag gént gi jaaxal ko lool, waaye nag mu wéyal lam daan def rek, ndax moom tàmm na nekk ci fitna. Moo tax nag gént gi, moo tax daal mu jàpp ni gént la rek, daal di wéyal nag yoonam, toppaat àll bi ànd ak ay juróom di def comme na nga xamante ni moom la ko daan defee. Ci boobu la jamono nag ndaw bi nga xamante ni mbokk bàyyi Ñoxor yi daal dinañ koy yebal, takk na ay bagaasam ba jubali ci boobu la dëkk ngir nag fas yéene faa sanc, ngir nag mën a matal pexe yi nga xamante ni moom lay jëf. Ndax boobu la jamono nag soobu na mission bi, te faaw mu jéem koo matale si, te faaw nag mu ñëw jéem a jàkkaarloog Ñoxor ngir pexe yi nga xamante ni moom la war a def ak moom mën a antu nag ci kawam. Waa ji nag ci noonu la jàppee yoonam ba daldi nag egsi ci dëkk bi. Waaye ba muy ñëw mu ngi tombeek mu nekk waxtu tàkkusaan. Dëkk bi nag am làmb ju mag a mag a mag bu fa amoon. Tombeek nag mu war a teew ci boobule dëkk. Ndeke nag waa ji mbër la boo xamante ni yàgg naa toj làmb ci dëkk bi nga xamante ni foofu la jóge. Mu ñëw nag war a wane boppam ci boobule dëkk. Waa ji nag ci la daal di egsee, ñëw fekk làmb jooju di waaj a tàmbali. Waaye mu gis situation yi, xam ne fii làmb ju mag a mag moo fi ndara am. Si la daal di laajte kan ak kan ñoo war a bëri ci bërëb bii. Ñu xamal ko nag ni ko du combat boo xamante ni ñaari nit dong ñu ciy bëre. Ci lañ ko xamalee nag ni ko lii tournoi la bu war a am, ku bëgg a bindu rek da ngay ñëw bindu, ndax champion yu bare bari ñoo fi tase. Képp ku daan ñépp daa di jël nag raaya yi nga xamante ni moom lañ war a joxe ci boobule làmb.
Waa ji nag ci la bindoo ci làmb jooju, fas yéenee bokk nag ci ñi nga xamante ni dañuy jongante ngir jël boobu la raaya. Waaye nag nit ñi jommi lool, ndax xàmmeewuñ waa jooju te mësuñu ko gis ci benn làmb foofu. Waa ji nag ñëw ne leen moom dafa bëgg a doon champion ci boobule bis, moo tax nag pare na pour jàmbaarloog mbër yi nga xamante ni ñooy xëccoo boobule titre. Ci noonu nag la ko waa dëkk bi nangalee. Waa ji nag toog ngir xaar làmb ji tàmbali, mu mën a wane boppam. Su ko defee nag mu mën a xamaale dëkk bi. Mu xam ne nag bis bu wonee boppam ci boobule làmb gën a tax nag toogam ci dëkk boobu mën naa gën a yaatu. Su ko defee nag mu mën a eggale ay pexeem comme ni mu ko bëggee, ndax boobule jamono nag lool rek la bëgg. Waa ji nag tàmbalee def ay yitte, ndax xam ne nag làmb ji mën na doon ubbeeku gu mag ci moom ngir mu gën a jege waa dëkk bi, ba tax na nag lépp lu mu bëgg mu daal di koy yomb te kenn du ko ko mën a yàqal. Waa ji nag ci noonu la dalloo di xaar nag làmb ji tàmbali, ndax boobule jamono yàqamti na ko lool. Ñoxor nag ci jamono jooju daal di nay liggéey ba wàcc, daal di gis ne nag fii làmb ju mag a mag moo fi ndara am. Ñoxor nag doon ko bëgg làmb lool, mu fas yéenee nag ñëw seetaan si làmb jooju, ndax xam na ni nag làmb jooju lu ndara neex la, ndax gis na ay champion yu baree bari di bindu si ndax bëgg a jël boobule raaya. Waaye nag ci noonu la ko waa dëkk bi yëpp daal di waajalee ngir mën koo dalal, ndax boobule jamono nag làmb ji rek mooy seen yitte. Làmb jooju nag doon làmb joo xamante ni képp koo xamante ni responsable ga ci boobule dëkk faaw nga teew fekke làmb jooju, ndax waa dëkk bi nag loolu rek mooy seen yitte, ndax dañoo bëgg làmb lool. Ba tax na nag waaj nañ ko ci lu tolloog at, ba tax na nag bis boobu moo nekk bis bi nga xamante ni moom la jàmbaar yi di wane seen bopp. Ñoxor nag am na ñaari xarit yu ci war a bëre, waaye nag xamu ko woon, mooy ñaar ñi nga xamante ni dañ daan liggéeyandoo ak moom. Ndeke ñoom dañoo war a wane seen bopp ci boobu le tournoi, ba tax na nag waaj nañ wàccaay bu jekk, donte ne nag moom xamu ci woon dara, ndax xamagul dëgg-dëgg lan mooy daw ci dëkk bi lépp. Moo tax nag ba mu leen gisee ñuy waaj, affaire bi nag bett na ko lool, waaye nag mu yàkkamti seetaan leen bañ am ndam ci boobule bis. Ci noonu nag lañ waajee waajtaay bu jekk a jekk ngir dëgmal nag boobule làmb, ndax làmb ji tuuti rek moo ci des pour ñu souffler combat bu njëkk bi, ndax boobule jamono nag ñépp moom la ñuy xaar, ndax làmb ji nag mu ngi bëgg a tàmbali, nit ñi ñëw nañ, ñépp teew nañ, tëggkat yeeg ñépp ñu ngi ñëw ngir waajal nag arbitre soufflé. Su ko defee nag ñu xool combat bu njëkk ci boobule bis nan la war a mën a demee. Waaye nag biñ taxawee war a soufflé nag, mu ngi nekk ki nga xamante ni moo bokk ak Ñoxor liggéeyukaay, moom lañ jox benn mbër bu mu war a bëreel, waaye da ko daan ci daanin wu gaaw lool. Làmb ji yépp ñëpp fàq di yuuxu ndax kontaan, ndax dëkk bi amagum na ndam bu jëkk. Mu doon nag làmb ju doy waar lool. Waaye nag ci jamono jooju, xale bu jigéen bi nga xamante ni Ñoxor da ko daan gis di ko tooñ ak di ko bàyyi xel, ñëw na ci boobule làmb, ba moom ak Ñoxor ñoo seetaanandoo làmb ji, ñu toog daal di dend, waa dëkk bi yëpp di leen gis. Waaye nag boobu kenn talul kenn, ndax ku ci nekk ka nga ngémbo yàkkamti nga mu am ndam ba nga zimile. Looloo tax na kenn faalewul kenn, waaye ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel sa mbër di ko ñaanal nag mu daal di am ndam. Ci noonu la combat boobu daal di weesoo, ñu war a souffler nag combat wu ñaareel bi. Mu nekk nag gan gi nga xamante ni moo gane si ci boobu la dëkk, ñu boole kook mbër boo xamante ni ci biir dëkk bi la dëkk, ñu boole kook mbër boo xamante ni mbëru dëkk bi la, waaye nag da koo def lu doy waar a doy waar, ndax da koo saax-saaxee bam ni cocc, yëkkati ko ba ci kaw daal di koy dóor ci suuf. Nit ñi nag am mbetteel lool. Kooku lañ jàppoon ni moo war a jël boobu le tournoi, waaye nag am na ku ko néewal doole te def ko nag lu doy waar a doy waar ci boobu le bërëb. Nit ñi nag jommi lool, bàyyi xel waa ji, di yàkkamte nag waa jooju mën a daan ñépp nag kon ngir jël boobule raaya. Waaye nag seen xalaat naxu leen benn yoon, ndax noonu la ko waa ji doxalee, Di raafal mbëri ba final, ñu jox ko benn waay mu daan ko jël boo xamante ni moo gën a rëy jël yim daanoon gaa yépp. Nit ñëpp daal di fàq nag wër waa ji, ndax waa ji sax àndut ak kenn, moom moo ñëw ak ngembam, daa di fexe ba bokk ci boobule bis, daan mbër ya fa nekkoon yépp, daa di gàddu raaya gi ànd ak mbégte gu yaatoo yaatu, ndax egsi na ci dëkk bi defagu fi sax fan, waaye nag am na fi lu am solo. Ñépp nag daal di ciy jommi lool te jaaxle, ndax gis nañ ko xarañ lool ci wàllu làmb, te wane na xarañte ba jël na nag tournoi boobu, te def na fa nag lu doy waar a doy waar, ba pare daan fa nag ay jël yu rafet lool. Làmb ji nag noonu la tasee, ku ci nekk nag jubali sa kër, waaye nag waxtaan wi daal di fay des. Gaa yi naan gan gi, gan gi, gan gi, gan gi, waaye nag gan gi mujjul ñibbi, dafa fas yéene woon desaat ci boobule dëkk, ndax jàpp na ne nag dëkk boobu liggéeyukaay la. Loolu la def ci seeni xel, waaye nag li fi indi boobule waaye romb na loolu, ba tax na nag yaatal nañ ko, utal ko dëkkuwaay bu bakkene lool, ndax jàpp nañ ni nag kooku ku jara teral la. Ci noonu la làmb ji weesoo nag ba def fan yu bare bari, waaye nag coow li nag di gën di jóg. Waa ji nag nekk star bu mag a mag ci boobule dëkk, nit ñi di ko bàyyi xel, ndax xam nañ ni nag moo jël boobule làmb. Ñoxor nag ci noonu la woyalee liggéeyam, waaye nag xale bu jigéen bi di ko gën di jege. Léeg-léeg sax muy sàmm ba ci yàgg, xale bu jigéen bi daal di koy indil xéewal ngir mu daal di ciy barkeelu. Ñoxor nag di gën di jege xale bu jigéen bi, tàmbali nag di ko bëgg, ndax boobule jamono nag Ñoxor war naa toll fu mu war a amee soxna, waaye nag du ndey du bàyyi bu ko jege bu ko mën a conseiller ngir mu mën a gaawal ay mbiram ngir mën a fas soxna. Loolu nag doon lu ko manqué lool, waaye Ñoxor nag mu ngi tàmbalee am ku mu bëgg, waaye nag amul kenn koo xamante ni mën na koo encourager bam teel a dugg ci boobule soxna, ndax jàpp na sax ni bis bu ci duggee du ko réccu, ndax xale bu jigéen boobu nag ku baax lool la. Ñoxor nag bi nga xamante ni nag mbir yi dem na ba commencé yàgg tuuti, ci la jékki-jékki nag daal di forcé ngir fas yéene wax na xale bu jigéen bi li nga xamante ni moom la bëgg ci moom, ndax li muy gis xale bu jigéen bi yëpp di ko cokkaas, waxu ko benn yoon da koo bëgg ngir mën a ànd ak moom ci relation. Waaye nag Ñoxor ci noonu la woowee xale bu jigéen bi, fexe nag ba ànd ak moom di doxantu ci benn guddi, di profitoo nag yeggee ko li nga xamante ni moom la yëg ak li nga xamante ni moo nekk ay bëgg-bëggam. Xale bu jigéen bi nag ci la ko xamalee ni ko amul lenn loo xamante ni wax nga ma ma bañ ko, waaye lenn rek moo ma jaaxal, kàddu nit ñi dafa jiitu sunu diggante, ndax yàgg nañoo ñëw sunu kër di yàq sa der, ndax jàpp nañ ne man ak yow daa am luñ sekk, ba tax na nag samay waajur ñu ngi ma lay tere nañ ne naa la gën a sori, ndax jàpp nañ ne daal yow ko doy waar a doy waar nga. Ñoxor ni ko loolu moom nu mën a nekkee? Man waa dëkk bi lan lañ ma xamal ci lu ñaaw ba war a koo mën a wax seen waa kër? Xale bu jigéen bi nag ni ko looloo ma jaaxal, ndax man mii la jege xaw ma dara lu ñaaw ci yow, waaye nag waa dëkk bi daa di nañu yàq sa der, ba tax na daal kenn wóolootu la, moo tax daal man jaaxle naa lool, donte ne nag bañu ma suñu diggante man ak yow, waaye nan lay def ba mën a ànd ak yow te sunu waa kër duñ ci wax dara. Ñoxor nag mbir mi naqari ko lool, waaye nag mu ne du bàyyi, gën a gën a xuus ci mbiru xale bu jigéen boobu, ndax bëgg na ko lool te jàpp na ni kooku soxna la soo xamante ni képp ku ko am doo ko réccu. Ñoxor nag ci noonu la tàggatoo xale bu jigéen bi, xamal ko nag dinaa la seet si seen kër. Xale bu jigéen bi ni ko déedéet, bu fa mas a ñëw, ndax damay ragal ñu gàcceel la, ndax samay mbokk fas yéene nañu boo fa ñëwee ñu daal di lay gàntal say bëgg-bëgg. Ñoxor nag ca la xamalee xale bu jigéen bi ni ko bëgg naa la ba fu bëgg yam, te faaw ma wane sama mbëggeel ci yow, te bëgg gi ma la bëgg ragaluma ci daara, te awma lenn loo xamante ni maa ngi ko ciy daw te maa ngi ko ciy ragal. Lépp loo xamante ni daj naa ko sunu diggante bëgg na, ndax faaw ma wane li nga xamante ni moo ko ma jaral. Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko loolu bu ko mës a jéem, ndax bis boo ko jéemee rek dina doon loo xamante ni mën nga ciy jële gàcce bu rëy a rëy rëy. Ñoxor nag ni dee faaw mu ñëw fa, ndax lim denc ci xolam faaw ma wane ko, ndax boobule jamono daal mënatu koo muñ.
Ndax yàgg naa gis xale bu jigéen bi, waaye dafa mel ni nag dañ koo téye woon pour mu wax, waaye occasion bi mu am pour wax ko, kenn du ko ko yàqal. Ñoxor nag ci noonu la tàggatoo xale bu jigéen bi, di waajal nag bis jot ngir mu mën a dem nag jàkkaarloog waa fameem. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ñoxor nag noonu la toogee bam def semaine, waaye nag gisantewul ak xale bu jigéen boobu. Ñoxor nag affaire yi jaaxal ko lool. Lan moo tax gisatul boobule xale bu jigéen te daka daan gis saa su ne, bis bu ne, saa yu musaana wàcc gën a taseeg moom muy root wala mu koy gis ci àll bi? Waaye toog na nag semaine yu mat sëkk, waaye gisul boobule xale bu jigéen. Ñoxor nag xam ne jamono ji nga xamante ni moom la war a seeti xale bu jigéen bi kon jot na, ndax gisatu ko fenn, te tàmbali na nag di ko xalaat xalaat bu jéggi dayoo, ba tax na nag te jàpp na ne nag faaw mu daal di giseeg boobule soxna. Ñoxor nag ci boobule jamono nag mu ngi waaj, ci la gisanteeg njaatigéem bi. Njaatigéem bi nag di waxtaan ak moom, di ko gën di conseiller, ba ci yàgg nag ci la junj Ñoxor nag ni ko: "Est-ce que yow am soxna yaa ngi koy waajal?" Ñoxor ni ko: "Maa ngi koy waajal bu baax a baax a baax." Njaatigéem bi nag xamal ko ni ko: "Ana lan ngay nekk ci bile jamono?" Ñoxor ni ko: "Soxna su baax rek laa bëgg, te moom lay wër, te am na koo xamante ni gis naa ko ci dëkk bi, waaye nag dañoo d'accordagul ci ay kàddu, looloo waral nag mënaguma waxtaan ak yow." Njaatigéem bi nag xamal ko ni ko: "Segam mbir mi nag doon na sayte, naa la déglu ba xam nooy mujjee ci boobule soxna. Lu ci mënti am daal wax ma ko, man ma def la ca war." Ñoxor ni ko: "Loolu amul benn jafe-jafe, lépp lu ma ci jëlee rek dinaa la ko wax." Njaatige bi nag laaj ko ni ko: "Est-ce que càmbar nga soxna si nga xamante ni moom ngay bàyyi xel, xool nga ko bu baax a baax a baax?" Ñoxor ni ko: "Waaw, bàyyi naa ko xel lu yàgg a yàgg, ba tax na nag li ma gis ci moom daal doy na ma, moo tax maa ngi commencé nag di waxtaan ak moom, waaye d'accord aguñ ci ay kàddu." Njaatige bi nag ci la ko xamalee ni ko: "Lu ci mënti am daal, xoolal soxna su am teggin lool te baax lool te gàttu làmmiñ te gàtt tànk, loolu daal moo gën ci yow, ndax yow danga yittewoo koo xamante ni dalay dalal te doon soxna soo xamante ni dalay mat yaay, ndax yow soxna si nga war a am dafa war a doon soxna si nga xamante ni dalay mottali, ndax boo geesoo doo gis kenn, moom rek ngay gis, te nit nga koo xamante ni liggéeykat nga te xamagoo fan ngay mujjee, te yaa ngi ci sa yoon, nekk ndaw boo xamante ni mën nga nekk fii tey, bu ëllëgee nga nekk feneen. Kon xoolal soxna soo xamante ni daal foo koy yóbbu gën a mën a nekk ak yow." Ñoxor nag daal di koy jaajëfal ni ko: "Conseil yi ma jox baax na lool, waaye ginnaaw ci gën a bàyyi xel, su ko defee mu gën maa mën a jariñ." Ci boobu la jamono nag Ñoxor toog na nag ba timis di bëgg a jot, mu daal di nag jubali ci kër xale bu jigéen bi ngir daal di koy seeti, te fas yéene faa fekk nag ay kilifaam. Su ko defee nag mu waxtaan ak ñoom ngir yegge leen li nga xamante ni moom la bëgg ci boobule soxna, ndax jàpp na ne nag ay caaxaan yëkkatiwu ko, te faaw nag mu yegge leen bëgg-bëggam ngir moom ak soxna soosu seen diggante mën a nekk. Te jàpp na ne nag bis buñ ko yombalee mbir yi, du yàgg daara mën na koo fas soxna. Njoxor nag loolu la ngànnaayoo ngir jubali ci kër xale bu jigéen bi. Su ko defee nag mu am loo xamante ni dina ko mën a teg ci seeni loxo ngir kóolite giñ am ci moom mën a yokk.
Waaye Ñoxor nag, bi nga xamante ni egg na ci boobule kër, dafa fekk kër gi kenn nekku fa. Ci la daal di nuyoo nag, xale bu jigéen bi daal di génn. Waaye bi mu gisee Ñoxor, dafa daal di tiit lool. Ci la daw nag taseeg Ñoxor, ni ko: "Ana lan ngay def ci kër gi?" Ñoxor na xamal ko ni ko: "Yow lay seet si, te dama bëggoon fekk fi say kilifa ngir waxtaan ak ñoom." Xale bu jigéen bi nag daal di jomme dar gémmañam, ni ko: "Ñoxor, ana lan laa la waxoon? Waxoon naa la kër gi bu fi mës a teg sa tànk, ndax xamoo bis boo fi tegee say tànk nan lañ lay teeroo." Ñoxor nag ci la ko xamalee ni ko: "Man sama diggante ak yow amul leen lu ma ci nëbb, te tiituma ci dara, te lépp luñ ma ci teg pere naa pour tegoo ko. Moo tax nag say kilifa rek laa yàkkamtee jàkkaar lool ba yeggaleen li nga xamante ni moom laa bëgg." Xale bu jigéen bi nag insisté ni ko: "Demal nga njibi." Ñoxor nag ni ko: "Faaw ma toog xaar say kilifa, ndax ñoom rek laa yàkkamtee gis, ndax dafa am kàddu yoo xamante ni war naa leen koy yeggee." Xale bu jigéen bi nag ci noonu la insisté ba sonn. Ñoxor ni dee du dem. Fi mu nekkee noonu di insisté ba ci yàgg rek, Ñoxor daa jékki-jékki rek déggu ko ko tàccu ci ginnaaw. Mu gestu, ndeke yaayu xale bu jigéen bi la. Ci la nee ko nag: "Ñoxor, lan ngay ut sama kër? Yow ak jikko yu bon yi nekk ci yow, nit ko saay-saay ki nga doon ak ni nga doyee waar, ñu lay daw, nga ñëw ba ni sama kër faax, fas yéene nag doxaan ci sama doom, nga yaakaar ni nag dinaa la ko may." Ñoxor nag ni mu nekkee foofu di wax, meer bi nag ci la ko joxe ñee ci biti ni ko: "Génnal sama kër ci num gën a gaawee nag balaa nga may merloo." Bi nga xamante ni nag Ñoxor wax na xale bu jigéen bi ba jékki-jékki rek dégg ay tàccu, mu geesu gis ni mooy yaayu xale bu jigéen boobu. Te xale bu jigéen bi nag bëggutoon yaayam daal di fekk Ñoxor ci boobule kër, ndax xam ne ni nag bis bu ko fi fekkee lu ne mën na ko cee fekke. Ñoxor nag ci la ko meer bi ne: "Ana lan ngay ut sama kër, yow mi nga xamante ni waa dëkk bi yëpp ñu ngi lay maytu, te xam nañ ni ko doy waar a doy waar ga, kenn jéemute jëflante ak yow, waaye na nga fexe ba dugg sama kër. Xam nga ne nag duma la ci bàyyi, ndax sama kër gi duma la fi yaatal, te sama doom ji bu fekkee ni danga koo bëgg duma la ko masa may, ndax man sekkuma ak yow loolu. Te li ma lay xamal mooy nga topp sama baaraam balaa ma lay wax leneen." Xale bu jigéen bi nag ci la dem bay wax yaayam ni ko ci biir leneen li may wax ak yow, bu kii demee ginnaaw ko wax ak yow, ki nga xam ne man mii may sa yaay, te li ma bëgg lool ngay def. Ci noonu nag la Ñoxor génne kër gi, fas yéene nag njibbi, ndax li nga xamante ni jëlee na ko foofu xaaroon na ko, ndax xamoon na ni buy dem ci boobule kër du sedd. Moo tax nag lim fa jëlee bett ko, waaye nag moom muñ te xam ni mooy ki bëgg, te faaw mu jéem a mocc ngir am li nga xamante ni loolu la bëgg. Waaye ci jamono jooju mbir moom di xew, ndeke waa ji nga xamante ni gan la te njabal ko ci dëkk boobu, te ay baay Ñoxor daal di koy yónni, kookoo ngi taxaw di gis li nga xamante ni mooy xew. Ci la daal di ànd ak mbégte nag, xam ni situation yooyu mu gis mën na ci buruxlu ba mën a am lim bëgg, ba jaare fa nag yaatu mën a exploiter dil bi nga xamante ni moom lañ ko tegal jëmale ko ci Ñoxor. Mu xam ne nag am na yoon, te foofu nag mooy yoon bu baax bi. Waa ji nag ci noonu la kontaanee nag, xam ni ay mbiram nag mën naa teer a door, ndax loolu nag gis na ko te xam ne ni mën na faa jaar. Ci la tourné nag continuer ay activité am. Ci boobule jamono nag Ñoxor ma nga waaxu jubali këram, ndax xam na ne nag dese na ko liggéey bu baree bari ngir mu mën a jot ci boobule xale bu jigéen, ndax ay kilifaam wóoluwuñ ko, ndax yenn yàqkatu der yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi jiitu nañu ko fa, comme ni ko ko xale bu jigéen bi waxe woon. Waaye nag mu xam ni moom moo bëgg te mënta bàyyee noonu, faaw mu xuus ba lu mu am jël. Ci boobu la jamono nag xale bu jigéen bi yaayam mu ngi koy teg lu méttee métti, ndax mu ngi koy xas di ko yàq lu nekk, di ko xamal ni kat yow kii nga xamante ni ñëpp a koy daw ci dëkk bi, Dëkkul sax ci dëkk bi, ab doxandéem la fi. Day dox ba daal di fi egsi di liggéey, nga dégg liñ koy waxal yépp, nga daal di ñëw nag bëgg a dugg ci moom, bëgg ma gàcceel man mii nekk sa yaay. Waaye xam nga ni nag duma la ci mas a bàyyi, te sa baay bu ñëwee ginnaa ko yeggee li nga xamante ni xew na ci kër gi. Li ma ci gën a metti mooy nga bàyyi ba ma génn nga daal di ko fi indi. Xale bu jigéen bi nag ci la xamalee yaayam ni ko waa dëkk bi lépp lu ñuy wax ci kii dara amu ci. Kii de nit ku baax la te ku nangoo liggéey la, te xam naa lu baree bari ci moom, ndax li ma koy gis bari na, te li may tasanteeg moom ci àll bi daal dinay bari. Rek xale bu jigéen bi yaay ji daal di koy tàccu nag ni ko kon kii yaa ngi tasanteeg moom feneen fu dul kër gi, kon daal yow miinante ngeen te yéen ñaar xamante ngeen bu baax a baax. Kon nag yow tàmbali nga ma teg gàcce te mbir mi demagul fenn. Lii nag sa baay gi na ko yëg. Segam nag yow danga commencé te commencé nga saxilaaf di def lu la neex, di gisante góor ci àll ba te kenn yëgu ko, nga yaakaar ne nag ginañ la ci bàyyi, waaye nag yow say mbir ginañ ko lijjanti. Ñu ngi xaar ba sa bàyyi ñëw, ndax yow xamuñu kan mooy të, waaye yow mii doo ci bokk. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la ko yaayam tegalee lu méttee métti, yekk ko lu mel ni xeme, lum ko waxul da koo fàtte, ndax jàpp na ne nag doom ji daa dara yàqu, ndax mu ngi def lu doy waar a doy waar ci dëkk bi, te mu ngi tase góor feneen fu dul ci kër gi. Soxna si daal daal di ciy jële mer bu taratar, te jàpp ne nag doomam yàqu na, ndax mu ngi def loo xamante ni sant ko ko, te kii nga xamante ni waa dëkk bi yëpp dañ ko sikkal, doomam mu ngi ànd ak moom, te jàpp na ne nag sànkute rek li ci mën a jële. Ñoxor nag noonu la àggee ci dalluwaayam. Affaire yi nag jaaxal ko lool, ndax lépp lum yaakaaroon gis na ni kat waa kër gi gën nañoo doy waar noonu. Waaye nag mu jàpp ne nag kii mu gis ku baax la, te jàpp na ne nag képp ku ko am am soxna, ba tax na nag fas yéene wala teggi tànkam, dafa fas yéene nag xuus bu baax a baax, ndax jàpp na ne nag lim bëgg daf ko war a jaral, ba tax na nag mënta bàyyee noonu. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na ba ci suba ga, Ñoxor nag daal di xëy comme nam doon def, duggaat ci àll ba, ndax jur gu bare bari la yor di ko sàmm, te nag ci àll bi da ciy xoos bu baax, ndax Ñoxor saa yu xëyee ma nga jiital ay juróom, fas yéene nag dem sàmm ji, ndax loolu nag moo nekk liggéeyam ci jamono ji, ndax fii mu toll lool rek moo fa nekk comme liggéey. Moo tax nag fonk na ko lool di ko def comme nam waree. Saa yu xëyee nag di toppatoo jur gi nga xamante ni moom la ko njaatigeem jox, di def nag la ko ca war, da def la ko war ca boobu la liggéey, ndax bis bi nga xamante ni la njëkk a sàmm ci yooyu la jur, ñaari jur dañ cee manqué. Moo tax nag fii mu tollu day bàyyi xel jur yi bu baax a baax, ndax bu gàttul nag benn jur daal di ciy manqué, ndax loolu nag gënul ci boobu la liggéeyam. Ñoxor nag noonu la nekkee ci àll bi di liggéey, ci la ko fa xale bu jigéen bi daal di fekkee nag am lu ko naqari lool ci li nga xamante ni moom la Ñoxor jëlee seen kër. Ñoxor nag ni ko jarul ngay wax dara, man maa fa ñëw, maa sabab li am lépp, te waxoon nga ni ma bu fa ñëw, kon mbir mi doo ci dara, lépp man la, ndax loolu ma def faaw ma def ko, te bu démb doonaatoon tey dama koy defaat, ndax awma lenn loo xamante ni maa ngi ko ci réccu, ndax li nga xamante ni moom la waa dëkk bi di wax ci man, man may ki mën a tegg yooyu le tuuma, ndax segam man awma kenn ku ma défendre ci bi la dëkk, te yow loo wax seen waa kër du safe, ndax dañuy jàpp ni sa mbëggeel nga jiital. Kon faaw ma wan leen dëgg-dëgg man may kan, ngir ñu mën a am kóolute ci man. Looloo waral nag li ñuy wax daw ma ci dara, te saa yu ma bëggaatee ñëw foofu ginnaaw fa ñëw, te amul lenn loo xamante ni ma ngi koy ragal ngir bu ma delluwaatee ñëw ci seen boobule kër. Xale bu jigéen bi nag ni ko dama lay ñaan te Yàlla rek tax, bu fa tegaat sa tànk, ndax bëgguma ngay am gàcce, te ba nga fa jugee nag xeetu problème yu nekk tegu na ci sama kaw. Moo tax nag bu ma sañoon nga toog ba keroog ngay am li nga bëgg, waaye bul ma sa forcé ti ngir def dara. Ñoxor nag xamal ko ni ko segam nag commencé nga ciy dund ay coono, mën naa téye sama tànk, Waaye nag mënuma laa bàyyi, ndax li nga xamante ni loolu la yëg ci yow, yëg naa ko ba pare. Bëgg-bëgg bi nga xamante ni am naa ko ci yow, am naa ko ba pare. Te nekkul nag loo xamante ni mën naa koo dagg sànni wala ma dindi ko ba dootul mën a nekk ci man. Xas na nekk ci man ba pare. Kon nag faaw ma dëggal sama bopp bu ma bëggee jot ci yow. Moo tax nag yox yox yi waruma, faaw ma def li ma war rek ba keroog may am li ma bëgg. Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Waaw, baax na, waaye daal li ma lay ñaan mooy sa tànk bu ko mës a tegeti sunu kër, ndax bëgguma nag ñu lay gàcceel. Toogal, saa yu ñu waree gisante gi nañ gisee, te bëgguma sax sunu diggante waa dëkk bi di ci teg ay kàddu yu ñaaw. Nañu def li ñu war rek te bañ a dugg ci yenn yoo xamante ni dañuy gàcceel ëllëg." Ñoxor ne ko: "Lépp lu lay gàcceel du ma ci mës a dox, te duma mës a def loo xamante ni day yàq sa der. Lépp lu ma war ci ngir sàmm sunu diggante gi naa ko def. Kon bul am lenn loo xamante ni danga koy tiit ci sama diggante ak yow." Ñoxor nag ci noonu la tàggatoo xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daal di dem. Moom nag mu wéyal sàmm googu muy sàmm, continuer ak ay juram, di def nag liggéeyam comme nam ko daan defee. Ci boobule jamono nag, mbokku bàyyi Ñoxor yi am nañ xel mu dal lool ci boobule waay, ndax gis nañ ni waa ji xale la, ku nekk ci digg dooleem la. Lépp loo xamante ni sas nañ ko pour mu matale ko ci seen diggante ak Ñoxor, mën na koo def comme nam waree, ndax toll na ci digg ndawam te am na kàttan lool te bari nay pexe, te jox nañ ko nag xaalis bu takkoo takku, ba tax na nag lépp loo xamante ni daa dina koy bëgg, mën na koo am te du ko jafe daara. Moo tax nag ñu am yaakaar bu mag a mag ci moom, toog nag di dundee yaakaar, ndax jàpp nañ ni nag bala moo yàgg ginañ am li nga xamante ni moom lañ bëgg, te waa ji nag dina ko def comme nam waree. Ci boobu la jamono nag, waa ji nga xamante ni moom la jabal ngir mu dem nag nekk ci boobu la dëkk, nekk ci dëkk bi nga xamante ni fa la Ñoxor nekk. Waa ji nga xamante ni moom lañu yónni ci boobu la dëkk ngir nag mu teg pexe yooyu ci Ñoxor, dem na nag ci baayu xale bu jigéen bi, waxtaan ak moom waxtaan bu yàgg lool. Te ba mu fay jóge bàyyi na fa xaalis bu takk lool. Mu am loo xamante ni nag daa dina koy nas ak baayu xale bu jigéen boobu, mu doon nag lu doy waar lool. Waa ji nag taxaw ak baayu xale bu jigéen bi ci diir bu yàgg lool ñuy wax, waaye nag mu nduru ni wax yooyu ñuy wax ay mbir yu doy waar lool la, ndax waa ji nag mu ngi wax di insister, waaye nag lépp loo xamante ni wax na ko bàyyi xale bu jigéen bi daa dina koy nangu. Ñu toog nag di waxtaan waxtaan bu am solo ci diir boo xamante ni daal daa dina yàgg lool. Waa ji nag ci noonu la tàggatoo ak moom, fas yéene nag daal di jubali dalluwaayam, ndax waxtaan nag bàyyi xale bi ba pare, mu daal di nag dëggbal yoonam ngir fas yéene daal di dem dallu ji. Ci boobu la jamono nag Ñoxor daal dina liggéey ba wàcc, ñëw war a dallu. Bi nga xamante ni nag Ñoxor wàcc na ba delloo jur yi ba pare ba war a delluwaat daal di njibbi, njaatige bi nag ci la ko xamal ni ko: "Bala ngaa dellu, xaar ma ñu am waxtaan bu ñu def, ndax am naa lu ma war a waxtaaneek yow." Ñoxor nag ci la toog fas yéene xaar njaatigeem bi ngir nag mu daal di koy mën a yeggee kàddu yi nga xamante ni moom la ko wax, ndax jàpp na ne nag da ko soxla lool te am na lum ko war a wax. Noonu nag la Ñoxor di toogee di xaar njaatigeem ngir mun mën a ñëw dak daal di waxtaan ak moom, ndax xam na ni nag kàddu yum koy wax yu ne ay kàddu yu am solo lool lay doon. Moo tax nag mu daal di sawar ci boobule waxtaan. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba fooxa sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, Di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Njaatige bi nag ci noonu la ñëwee ngir fas yéene waxtaan ak Ñoxor. Ci la ko laaj nag ni ko am na loo xamante ni ñu ngi ci doon waxtaan ci fan yi la weesu, muy mbirum soxna soosu nga xamante ni moom nga doon wax ni yaa ngi waxtaan ak moom, te mbir mi nag sotteegul. Ma la doon laaj nag mbir mi fan la tollu, ndax man nag dama yàkkamti lool pour nga am soxna. Looloo waraloon nag ma la koy laaj. Ñoxor nag ci la ko xamalee ni ko bu dee soxna si de amul problème, man ak moom sunuy kàddu jegante na, waaye ñi nga xamante ni ñooy ay waajuram ñoom rek laa ciy tiit, ndax ay waajuram dañoo bokk ci ñi nga xamante ni am nañu yàq seen xel ba wóolootuñu ma. Looloo tax foofu xaw a am ñagas-ñagas, waaye nag jàpp naa ni bala moo yàgg loolu mën naa saafarawu. Njaatige bi nag ci la ko laajee kër kan la, mu ni ko kër diw. Ci la ko xamalee nag ni ko kooku de bu dee waajuram bu jigéen ko baax lool la, waajuram bu góor daal moo xaw a doy waar, waaye daal bu dee foofu nga dugg def fu baax la, ndax waajuram ko baax la. Ci la ko gënee conseillé nag ni ko gëna la daal wane njub comme ni nga mel dëgg-dëgg daal bu ko soppi, gëna la wane xar kanam bi nga xamante ni moom moo nekk ci yow, ngir nit ñi na gën a xam ne yow yaay kan. Jàpp naa ni bis bi nga xamee dëgg-dëgg yow yaay kan, dinañ sawar lool ci daal di lay may soxna. Ndax xam naa xale bi ngay wax, ndax dama koy faral di gis. Xam naa ni daal xale bu jigéen bu ko am yar lool la, moo tax ma xam ni daal fi nga nekk baax na, kon gën a la def li la war. Su ko defee mën nañoo am confiance ci yow ba mën laa may nag seen boobule doom bu jigéen. Ñoxor nag ci noonu la waxtaane njaatige bi ba fas yéene nag jug daal di dëgmal yoonam ngir fas yéene nag dem dallu ji. Waaye bi nga xamante ni nag Ñoxor daa dina egg ci dalluwaayam, dafa egg ba daa di dallu rek, xale bu jigéen bi daa di ko fay fekk. Ñoxor nag bi nga xamante ni gis na xale bu jigéen bi, mbir mi nag daa dina koy jaaxal lool. Ci la ko laajee nag ni ko ana lan moo la fi indi heure bi, te yow man ak yow waxtaanoon nañ, segam say kilifa dañoo xaw a ñaaw njortu ci man, waroo fi woon ñëw heure bii, ndax heure bii nga fi ñëw daal wóorul, te képp ku la gis nga fiy ñëw bu amoon ci man confiance sax lii mën na koo yàq. Xale bu jigéen bi ne ko noodu dara sax, reer de laa la indiloon, ndax sama waajur moom ko digal ni ma naa la indil reer, ndax jàpp na ni li sama yaay di wax loolu daal jaaduwul, te war naa la gën a toppatoo ndax yow nit ku baax nga. Ñoxor nag ni ko yow sa bàyyi ma wax loolu, mu ni ko waaw, moo ma yebal fii ngir ma ñëw indil la reer, looloo waral daal mu daal di fi ñëw, waaye xam nga ne man heure bii sax duma ko génn. Ñoxor nag loolu daal di dalal xelam, mu am confiance nag ci ñëw bi nga xamante ni moom la fa xale bu jigéen bi ñëw. Mu jàpp ni nag képp ku ci ndaroon am xel mu ñaaw loolu mën na koo dindi, ndax way juróom moo ko yabal ngir mu daal di koy indil boobule xéewal. Waaye fi nga xamante ni foofu lañ toog di waxtaan, dañoo jékki-jékki rek dégg ku yuuxu ci buntu néeg bi naan ma ngay violé xale bi, di yuuxu ca kaw naan Ñoxor ngay violé xale bi. Coow li nag jàpp kaw jàpp suuf, kër gi fees dell. Ñoxor nag dafa tiit ba jug mënta wax. Nit ñi nag daal di koy wër ni da doon violé boobule xale. Xale bu jigéen bi nag tiit ba commencé di jooy jooy yu méttee métti, ndax kàddu yi nga xamante ni moom la dégg. Affaire yi nag doon lu doy waar lool, ndax Ñoxor nag nit ñi wër nañ ko tàmbali koo jiiñ viol, ndax jàpp nañ ni nag da doon violé boobule xale bu jigéen.
Fàtte abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gina am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.